Mënuñ baare tali yi yëpp gas ba pare te defuñ fi dara, bëgg ñi nekkaat ci leneen. Gis ngeen dëkk bi ni mu xatee léegi uuteeg bu njëkk ba, parce que lan la, dagg nañ mbedd yi yëpp te ñun gisuñ. Xoolal fii léegi mu mat un an garage bi, ñu ne diggante bi léegi mu mat un an ba léegi kenn defaru ko. Bu tawee doo am foo jaar, fu ne ngay kii de. Waaw, Fallou Sylla daa moom bu ñu mënoon a jàppale, bu dee lii nii ci kiyam la ñi mu yeggale tali yi, parce que tali bi moom yàgg na torop. Ñi yeggale tali yi, jéem ñoo wàññil fi su mairie yi ñi liggéey, parce que loolu la, parce que taxi demeewatul noonu na meloon, mënatul ko, oto yi gën nañoo bëri. Il faut ñu defal ñi ay yoon te yoon yi gaaw ñu defar ko. Loolu daa moom mënoon nañ ñu see dimbale moom.
Ñu ngi kaas, ñu ngi wax ne lii métti na. Xam nga oto yi tamit, gis nga tëli bi ni mu demee. Fii ba marché pour nga jaar fa da ngay sonn, fii ba hôpital pour nga jaar fa da ngay sonn. Xam nga pax yaa ngi ci tëli bi, na nga war dawee dooni dawee. Tey jii boo wàccoon ci terrain bi sax waxtaan ak clients yi, dana xam ne carrément ñoom ñoo gën a sonn, ndax fii ne bu ñu jógee war a dem sax marché dañuy sonn, fu ne la ñuy taxaw, fu ne la ñuy lijjanti pour door dem marché. Ñu gën ñoo jàppalewaat bu baax a baax a baax, defaral ñu tëli yi, ñi war a fay droit yi tamit ñu fay droit yi bu baax a baax a baax. Te yaakaar naa tamit chauffeur yi ñoom wàcc ñu seen yoon, ñi nga fay seen i droit.